Gentlemen, FM Pro vous présente The Cypher Number One, Negro, Kanfori, Ouzkana, General Mike. Let's go, c'est à vous de juger.
Yo, soo bëggee déglu real rap, fis ghetto negro flow bi yéeme lool, fis boy xanaa si pro di ko toog la ma visé hardcore bi may borom ndax leen rap up leen jàpp ki leen hard nigga negro ma neem my life is party bañ bañ nangu seen bay king bi maa ngi nii yàgg te microphone fi di ko maytal underground bi benn boy fi ñëwoon si may capitaine ibi mun rap am jàpp bëri sañse lu mënta ñàkk fis foog mu am rap be ma bëgg boy nekk si underground bi bëgg a fay dem bi ñoom ñëpp lay buddi seeni jaaf tas seeni sa rocc bàcc xiiree ngeen yuxu bon soxor añaan fi boy dina dékkuloo ma hip hop bi lak mi rap be ma bëgg foog rap nooy bi ñu koy def ñëpp sarap.
Yeah, sàkku ma bës si yéen fokk damay fës si game rappé ma yónni takkal ma raaya capitaine maa ngi ci teemu Zimbabwe bi bitch my caption day aw ma idole fi yow foog ñu fi nekk di jéem ñeme dee ni Mexicain me is a number 10 Gang 40 is my fucking name. Indi na rap, indi na job, indi na nice flow ay level bi septième ciel maa ngi bi pick up pelle never bul ma tëkkaleeg boy yi sama name si game du ratir bu ñu fàtte gom sama digganteeg yéen comme si nga ni papa ak doom ay ca ku leen sañ a ngeen bokkam baak ma duma la ak ñoom kon dab guddi ngeen di tëdd kang bi guddi moo ngi contact yàgga mbapat topp ci hood bi kërëng kërëng ci rhyme yi ba doon kàngam bi kang bi king aka is a number 10.
Hip hop lañu teewal si di teg suñu tànk duñ si xaj nii xajal ñu yoon tey ñu jóg lu ñu gëm di yow di du xam yaa bëgg gën du ñu gëm nii ok di càpp microphone bi yëgal gisam gam bi tool yi gën bi dégg tey di gën dégg amatuñu lu ñu xaat yi te ci rap dang ok di yëf gër fit am ko gang rem ah teg leen ci bang bang rap bi tey ji bang bàyyil kàcc di duur hay rap boy bang bang ci judd amut ren amutu lu ñu xaat yi te ji leen ci gam hen ok hip hop bi lañ ci teewati tey fu ñu teg suñu tànk duñ ci xaaj nii ah suñu kàddu day fula mën seen tampon te ci di doon seen camp.
We ready, get fire, boom nekk classique bu du cool gis ko bekk technique bu high ni plastique bi gën cool rim di bonde bu dal fi jug ni trafic ci sa kool du yem ci kaddu pratique bu tax ku fi lim gis tool dañ ma xala yoon wi leer na jëm ma ca fil du ma kenn ci underground bi mat na démb mais mag ñoom fil sib dil gis lépp day chill kuy jàng hard dugg sama kono dama la kill kang fori laa si man sa brand du ma da boy picc saay fa wagga ci bi du ma dekk ko nooy joxaat ko cëram fata zene du kuy rëbb sooy forom knowledge ku ma dëkk jooy.
Yeah, ami mélomane, hip-hopper, the big maker. Vous savez bien que ni hip-hop se porte merveilleusement ici à Kaolack Ndangaan. Nekkoon Cypher number one ci biir FM Pro. Andoon ceeg Negro, Kangfori, Ous Kana, Général Mike. Yéen a may wax kat moo gën a hardcore yi. Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi ci biir FM TV. Bu leen fàttee abonné. À la prochaine.
FM Production.